Problème. Xam nga normalement ci sare bu nit ñëwee ne dama lay rey, da ngay taxaw pour def self défense. Waaye danaa la rey nga ne ko man kat du ma la jéem a rey, ndax xam naa ne boo ma rey yenn sama bàkkaar, ndax loolu mën nga ko yow. Taxaw nii xam ne kii daf lay rey ci jéemoo daw jéemoo fayu, taxaw nii mu rey, loolu niveau la puisque waaw dafa amul lu ko yëg sax. Xalaaj bi mu waxee waxam bu garaaw ba ne ma anal xaq, man maa Yàlla, gaa yi ne dañ koy rey, daf doon rey, ñu dagg yaram yi nii di ko daggat moom yëgu ko, xam ne mi ngi ci beneen dimension. Xalaaj Xuseynul Xalaaj, waaw Mansour, dañ koy wax Mansour Xuseynul Xalaaj. Moo tax nag nee na baatu alam bi dañ ko déterminé, dañ ci andi al li ngeen di wax taare ci wolof al alamina, waxu rabbi alamina rek bañ a andi al. Al boobu mooy wane ne rawatina ak monde bi nga xam ne ñun teg nañ ci suñu bët. Boo mënul àgg ci monde invisible yi, monde bii ngay gis moo lay jàngal monde yi ngay gis. Moo tax borom doy bi mu ne képp koo xam ne li ngay gis mënoo ci xamee li nga gisul, nee na nekk ko doomu aadama. Moom la wolof yi wax ne dew ma Amérique de, mais xam naa ni Medina Ndiaye. Foo ko xamee? Moo xam nga ni fii Medina Ndiaye bu heure bi passé dañ tuddatul añ reer wala ndéegi lay tudd. Nit ci li ngay gis ci ngay jàngee la nga gisul. Bu ñu la 124 000 monde moo am, demuloo fa de, mais gis nga monde bi ni muy déroulé, te Yàlla kenn la du ñaar. Kon xam nga ne kii doxal monde bi moo doxal bëri. Moo tax li Yàlla bind yëpp boo toppee science bu mu xóot da ngay mujj gis ne nekk kenn ko bind, ndax toujours benn affaire bi. Gis nga ba ci garab yi ak nit ñoo bokk, da nga am ay sidit, garab gi am ay sidit, nga am deret mu am deret, ngay nokki muy nokki. Loolu moo lay wan ne kenn ki ma leen bind, bu fekkoon ne ki la bind bindul garab gi, nee na da ngay wutee loolu ba mu jéggi dayoo lool. Nee na su ko defee xeet bu nekk nag, espèce bu nekk dañ ko tuddee ne monde boppam la. Tërbiye bi yàllay tërbiye nag monde yooyu, kenn ku nekk nag ak sa tërbiye bopp bokkul ak sa morom. Loolu tax Yàlla di ponkal nag. Moo tax Seydi Maalik daan wax ne gis nga bu dee li tax nit wuteeg xar, bu fekkee xar la, boo yoree 100 xar benn yat moo leen di sàmm. Waaye nit boo leen bëggee yóbbu ci Yàlla, kenn ku nekk ak niveau compréhension ngay jëflanteeg moom. Moo tax koo gis muy tërbiya benn affaire, xamal ni jëmul kër. Ah, nit ñi bokkuñu. Waxoon naa la ruux bu nekk dafa am numéro boppam, waaye ku ñëw nga jox ko benn affaire, ñëpp ñoo bokk benn affaire bi. Ah, dana indi lëj-lëj. Ah, niwaa kenn du sotti, mënul nekk. Moo tax te gis nga lépp Yàlla di ko defandoo, te dara du ko ci yàqal dara dara. Ruux yëpp gis nga gis 100 nit bokk di nelawandoo, te teewul moom moo téye seen ruux. Ruux yi circulé di wër ci alam yi fu nekk. Xam nga nit bu nelawee ruuxam day génn. Xëy mi ngi ci biir rabbu. Moo tax rabbu mel ni muy premier ministre. Moo tax xayul xayum doo ko gis ci Faatiha te ëmb na ko bu yàgg. Waaw, ëmb na ko bu yàgg, puisque balaa nga toog fii, balaa nga naan naam ne fa, Yàlla balaa nekk di defar jaam yi di toppatoo seen affaire yi, fekk moom mu ne fi ba noppi benn. Kon mooy alxayu. Waaw, moom mi taxawee mbiri jaam yi kay xanaa dana taxawee mbiri boppam ba noppi. Rabbu moo tax baat bu am doole la. Moog Rahmaan dañuy weccante lu bëree bëri bëri. Day am bërëb yoo xam ne dafa am ay yoon nag, ki nga jëm kër Yàlla dafa am ay yoon. Mu gouvernement bi, xam nga am na yoon woo xam ne boo jaaree ci gouvernement bi, Tanor moo gën a foor lum. Waaw, ma wax la boobu secret politiquement, mais ci wàllu kii premier ministre moo gën a foor ministre d'État. Noonu la rabbu di defanteeg Rahmaan. Waaw, sori wuñu mais bokkuñu.
Nga dem ko ci dara yi rek.
Nee na nag mboolem monde yi ci gën a foor mooy ñi nga xam ne seen xel dafa ràññeeku, ñu mel ni malaaka yi ak nit ak jinne. Waaye bu dee ci wàllu tettale gi ñuy tettale ne Yàlla kenn la, nee na ñoom ñëpp bu boobaa xel dootu ci am njëriñ, ñoom ñëpp ci yem, ndax mbir Yàlla ku ca dem sa xel réer la. Ñëpp ñi am xel ak lu amul xel sax ci nit Yàlla yi amul. Am boo déggee tubaab yi ñooy wax naan nangam am na xel, nangam amul xel, mais nit Yàlla yi pour ñoom lépp am xel. Te muy dëgg, xar yi fi ngay gis nii, da ngay gis ñu romb benn garab duñ ko lekk, nekk poison la.
Da ngeen yëmul dëgg xel, waaye am neen xel te dañuy sàbbal seen borom, dañuy julli. Kullun qad alima salaatahu wa tasbihahu. Yàlla nee na ku ne xam na ni muy sàbbaale, moo xam nit la, moo xam njanaaw la, moo xam lu mën a doon, xam na ni muy julli. Ah, moo tax nga dégg ñu ne la picc yi ku ci julliwul bés boobu ngay faat. Picc boo gis oto fiir ko rek keroog julliwul. Nit rek la Yàlla may muy mooy Yàlla ba noppi di desaat fii ci kaw suuf. Nit rek ak jinne, nit ak jinne moo tax ñu tuddee leen ñaari way dëgër bopp yi. Waaw, yaa ko wax de. Ma xam am na ñu ne nag ñañ ca gën a jublu mooy nit ak jinne, ndax am na foo xam ne ba Yàlla employé baatu alamina, nit ak jinne la ci namm ci alquran, ci suratul furqan da wax li yakuna lil alamina nadira. Foofu nit ak jinne lay xupp, ndax ñoom ñooy dem safara. Xar du dem safara, ndax ñoom bu ñu demee ba bés penc, bu ñu leen àttee, ñoom bàyyi mu bu mos a mbëkk sa morom, ñu woo sa morom mu fay, dañ leen di wax ne kuuni turaaba, nekk leen suuf, ñoom ñu pare. Nit ak jinne ñooy def nekk leen suuf, léegi ñu soppeeku nekk suuf, jeex na. Déedéet, kenn du ci dem safara, ñoom kenn àttewul xar yi ak bëy ak nekk. Waaw, da ngay fay ba noppi, léegi justice bi jeex na. Ah oui, ah maa ngi Yàlla dara bu ci amoon béjjën tax ngay mbëkk sa morom, léegi Yàlla ne ki amoon béjjën na fay ba justice bi yëpp taxaw. Léegi nag Yàlla ne nekk leen suuf, amul dem àjjana ba mu des nag bàyyi ma yi nga xam ne dañ daan dégg noonu tax noonu daan doon. Loolu Mouhamed Ibrahima bu Seydi Ahmad Tidiane la ko yonent bi jàngal.
Waaw, ñi ñoo xam ne seen xarit tabaski ñu tabaski ci moom la ñuy war.
Waaw, dëgg la.
Jéggi ci siraat.
Dañuy dem àjjana.
Xar yooyu
Xar buñ tabaskee day dem àjjana. Xar bu wëli moom, bàyyi ma bu wëli moom day dem àjjana. Waaw.
Boobaa du bokk dundinu.
Ñu la
Xanaa boobaa kenn du ko rendi nga dox.
Xar loo koy doyee?
Amatul afra boobu.
Ankay, mais après yooyu ci kattan Yàlla lay jógee. Kenn du ko defar de. Fexeel bu dajee afra, afra taxaw, nga lekk ba yaakaar ne jeex na, du wàññeeku, mu ne ñum rek.
Waaw, ñoom lu ñuy def foofu ba
Ah, yow loo fay def? Xanaa xamuloo ne marché am na àjjana? Waaw, nga dem xool marché bi, kenn ku ne la nga bëggoon da day continuer di am.
Mais toilette moom amu fa dem toilette.
Déedéet, amul dem toile, lépp da nga koy ñàkk.
Loolu laa xalaat, ma ne toilette moom fa amee rek.
Dañ ko bind kay, amul toilette, amul. Léeg-léeg ñu employé baatu aalamiina, fekk doomu aadama yi rek ñeen ci nam, jinne bokkul. Mooy fi Yàlla waxee waa kër yonent Yàlla Luuti ne ataatuuna zukraana min al alamin, mooy góor jigéen bi ñu doon waxtaane léegi. Mi ngi njëkk a xewee ci nit yonent Yàlla Luuti, fa la góor jigéen njëkk a amee ci àddina. Moo tax ci sharia atti góor jigéen mooy di ko jam xeer ba mu dee. Moo tax loolu Abdou Latif doon kaas, loolu jullit yëpp ñoo waroon taxaw di ko kaas, waxuma jullit sax waaye nit ñëpp bokk. Affaire moral la. Nee na jëlee nañ wax boobu ci Jaafar Sadiq, sëtu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ci Jaafar Sadiq moom mu ngi ko jëlee ci kër yonent bi nga xam ne Yàlla leen def ñuy géeju xam-xam, ndax ñoom dañoo am càllale bu dem ba ci yonent bi, kenn ku nekk mu firi la alxuraan. Moo tax boo demee seen téere chiites yi, li ñuy doy doy waar yëpp, seen wax boo ci demee te xam Yàlla da ngay ànd ak ñoom. Am na fi léegi dañ développé wu ba rajo Dunia dañuy def émission yu grave. Ah, waa ji démb wax na yu grave yoo xam ne liñ doon wax léegi ci càggante sëriñ si, waroon na sëriñ si fi mu ne woote immédiatement erreur yi gars yi def yëpp ñu corrigé ko. Wax na ci de. Ah oui, mënul ñàkk, puisque hadis bi ñu doon wax léegi ne Yàlla dana wàcc asamaan su njëkk, waa ji nee na du dëgg, dañ ko askan yonent bi mais amul, parce que moom mënu ko fii. Xam nga loolu lu ko gën a grave amul. Boo xamul nangam lu muy firi.
Kay dana leen di laal, keroog laal na leen noonu.
Waaw, mais des na, puisque xam nga ñoom te teewul nag noonu leen xamee Yàlla nag lu garaaw leen di wax. Moo tax foofu non, dañuy wax yu garaaw kay. Man dama dégg ñuy wax yoo xam ne fonk lu aarif yi ñoo koy wax, dañ ci rax yu ci bokkul rek. Xam dañu doy waar, puisque maa ngi dégg muy wane ne lan mooy ab yonent. Xam nga ñu bëri da ngay dégg naa waa ji wax ci Yàlla garaaw, nee na yonent bi moom ñëpp a yem, xamul kumpa. Mooy def ko wax, bokk na ci waa ji téere bu bon boobu lam ci bind, Ne su xamoon kumpa du ñu tuumaal soxna Aysa njaaloo, mu mel ni ku ko gëm.
Te baat bu mel ni koo gëm la dégg.
Te man maa wax loolu. Ne moom kay pour moom daf ko gëm, man maa ñemul àgg foofu. Fekk na ñoom xamuñ sax lu yonent bi pour mu xam dara ak pour mu am ndigalu wax ci bokkuñu. Wëli yu dana am kës fu xam diw mii safara la jëm ne amul droit wax ko. Sidi Ahmed ñett dañuy ñëw, Sidi Ahmed nekkee ne kenn mënu ko tee dem safara, kee kenn mënu ko tee am wërsëg, kee kenn mënu ko tee gàtt fan. Seydi Hadj Malick ne ko Amadou maa la ko gën a gis te waxuma ko, noppi. Voilà. Boo doon cuune nag bu Seydi Hadj Malick àdduwuloon da nga naan xamu ci dara. Te soxna Aïcha loolu tarbiyam ci la nekkoon. Benn kiiraay bi ko defee woon ci mu àgg ci Yàlla mooy mu weq yonent bi pour àgg ci Yàlla. Te loolu mënuloon am lu dul ci lu mel nii. Seetaan bi ko yonent bi seetaan ci la dem ba nag kon nag naa wéeru ci Yàlla comme yonent bi ci boppam fi mu ne nii. Waaw, ñetti fanaaw balaa nga àgg ci Yàlla moom nga def. Waaw, ba mu defee la benn moom rek moom mooy sa baaraam Yàlla dugg fii, waaw fi nga ko gis nii. Moo tax dañ ne loo gëm-gëm sëriñ jox ko 20%, 80% yi, 30 yi nga jox ko yonent yi mu dee 50 nga ne Yàlla yaa moom 50 yi, Yàlla ne d'accord. Mais nga jël sëriñ bi moo tax di fanatiser nit ci sëriñ wóoru. Yàlla dafa yomb kenn de. Boo joxee sëriñ bi 50% rek mu ne maag yonent bi luñ dese ko. Ko dëgg. Ah, moom bu séddoo sëñ bi am 50 Yàlla yonent bi di 50. Connerie ñëw na. Kooku connerie la, donc kenn du ko def. Farata la. Du caaxaan, puisque bés boo mbëkkanteeg sa sëriñ te séddoo woon Yàlla li nga ko war a sédd, sëñ bi dana la fudd te Yàlla du ci wax. Mais su fekkoon ne teel nga sédd Yàlla, bis bu la sëriñ bi meree du la mënal dara. Moo tax nga gis taalibe yoo xam ne bu ñu mbëkkanteeg sëriñ du teeri kenn, dañu teel a sédd Yàlla. Yàlla féeteeg ñoom ak li ñu nekk taalibe yëpp nag, boo dalee seen kaw ak ñu dal sa kaw yëpp du tax nga mën a leen dara, puisque ñoom mosuñu jeex ci yow. Radiyallahu taala. Si na ko sampaat ko. Hakaza. Moo tax loo topp topp sëriñ na nekk troisième position. Ah ouais. Nit Yàlla yi dajee ne boo gisee sëriñam yi mënal ko loolu, c'est parce que mosul sédd Yàlla ak yonent bi. Su mosoon way yonent bi benn way, benn vers, yonent bi doon def intervention ba duñ ko mën a rey. Moo tax na nga bàyyi foog nit ki doo jeex ci sa sëriñ. Sëriñ daf lay wan yoon rek, jox ko 20% rek yëpp, jox yonent bi 30, Yàlla nga ne ko yow kilifa bi jox ko 50, ok, jàmm ne ba. Mais ñun le contraire nañu def léegi, gars yi dañ lay fanatiser. Da nga gis koo xam ne boo ne ko sant bi Yàlla sax mu ne man xaw ma Yàlla, mu foog ne nag dafa jeex ci sëriñam, day xëy ni wéqu ko mu sànk ba faw, te ku dul Yàlla sa affaire leerul. Waaw, radiyallahu taala.
Daan na faral di wax naan man tollootuma fu naa bokkaale Yàlla ko ci Yàlla musal, waaye Cheikh mooy sama Yàlla, mooy sama yonent, mooy sama Cheikh.
Dëgg la.
Ci wàllu àq, est-ce que mën nañu jàpp ni kiy wax loolu wala mag ñi daan wax?
Kooku affaire xol la, du affaire làmmiñ. Boo demee ci suratu Maryam, mooy li ma doon wax, gars yi war nañ moytu gaa wax ne nangam bokkaale. Jibril mbindeef la comme ñun ak li muy gradé yëpp. Bi mu feeñoo soxna Maryam yaa yonte Yàlla Isaa pour may ko doom, dafa ne ko dama lay feeñu li ahaba laki gulaman zakiya, man maa lay may la wax de, te Yàlla mooy maye pourtant. Li ahaba laki ngir ma may la yow, pourtant Yàlla neewu ko da ngay bokkaale de, lu teewoon nga wax ne ngir Yàlla may la. Dégg nga wax li ahaba laki ngir ma may la man Jibril. Xam yàq alxuraan. Yàlla waxaat yonent bi ci suratul Ahzab jamono ba ngay wax lillazi an'ama allahu alayhi wa an'amta alayhi, nekk Yàlla di xéewalaate, yonent bi di xéewalaate. Yàlla ko wax de. Yaa ngi wax ak waa ji nga xam ne Yàllaa ko defal xéewal, yow itam nga defal ko xéewal. Taxul ñu ne Yàlla bokkaale nag, te Yàlla ko wax de, moo ne yonent bi defal na waa ji xéewal, te ñun liñ ñu doon ci xéewal Yàlla moo koy defalaate.
Boo ko toppee ci alquran, li am solo rek mooy yow heure bi ngay wax nga xam li ngay wax lan la ak ci ban degré nga ko waxee. Ki wax ne yàlla na la Cheikh jox examen bi, li mu ca namm mooy yàlla na Cheikh def intervention ci yonent bi, mu def ko ci boromam, nga am li nga bëgg. Moo tax Cheikh Hadj Malick di ñaan woo Seydi Cheikh Ahmad Tidiane, woowul yàlla de. Day am bërëb yoo xam ne yonent bi lay woo, am bërëb yoo xam ne yàlla lay woo, am bërëb boo xam ne Cheikh la woo. Yaa cheikhana Ahmadu Tijaani maljaana ala alwasail rahmani man jaana. Boobu ana yonent bi di ko tawat jamono de. Hada zamanu zamanu hada jumlatana fi kulli yawmin bima naxsha wa yaxsha. Te yow wa antumul xisnu, yow yaay tate bi ñu làqu. Waxul ne ko ci yàlla lay dem de, ndax xam ne ne kenn mënul dem ci yàlla te jaaruloo ci Seydi Ahmad Tijaani. Su dee wali nga, su dee yonente nga, mënu la ñàkk jaar ci yonente bi. Ma te Sëñ Babacar ne ko yaay muntaha amadin, yaay terminus su sama mébét, ndax xam na ne boo jaayee xiir ba jéggi ko doo dem. Moo tax wax bi mi ngi aju ci ki ko wax, maanaam jullit su waxee ne taw bi saxal na gàncax bi, toujours nit wax ko, bu ko waxee duñ ko tuddee ku bokkaale, te bu ko yéeféer waxee ñu tuddee ko ku bokkaale. Te ñoo bokk benn expression bi ñu employé. Lu tax jullit bi bi muy wax ne taw bi saxal na gàncax bi, nam ci tawu taw yi kese bi, xam na ne yàlla moo wàcc taw bi, moo ci def sirru ba tax mu saxal gàncax.
Xam nga am na ko doon laaj loolu
Bokkul ak ate bi ko wax moom gisul yàlla, moom taw rek la gis.
am na ko doon laaj lu mel noonu Alioune Sall ne ko damay dem ci jumaa ji. Buñ tuddee ñu julli ñu xutba, buñ tuddee ci turu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jàkk ji mooy loolu. Buñ tuddee baatu buñ tuddee yàlla rek ne pat. Loolu est-ce que du sirk du bokkaale? Alioune Sall ne ko déet, yàlla moom mooy séddale di Yonent bi la joxoñ na nañ julli ji moom.
Waaw, mais dañu jàngul rek. Baatu yàlla ci boppam, allahu moo màggal boppam. Bu ñu mooy li ma doon allahu, boo xamee li muy firi subhanahu wa taala bi nga ciy teg wala jëla jëlaloo foog ne yaa ngi koy màggal, mi ngi ci biir allahu. Moo tax laay xataaj li mu ciy teg allahu moo wax lépp. Waaw, waaye Muhammadun waxul lépp. Yeneen bi avant muy am fukki Muhammad ak juróom am na. Léeg-léeg nga dégg gàmmukat bu ne kenn mësul tudd Muhammad, c'est pas vrai.
Mais
Fukki Muhammad ak juróom am na avant mu judd. Moo tax boo ci tegul sallallahu alayhi wasallam xamuñu ban Muhammad ngay wax.
ah mun ma tuddee sa doom Mohamed, wax Mohamed rek waaw, ñu ko woowee Mohamed rek yem ci ba woo.
Waaw, déet, boobu la ni boo xamee Muhammadu foofu rek coow lii ci xam-xam bi rek la dépendre.
Bi nga xam nga ko tuddee.
Ndax ñooñu 15 yooyu ba ñu dégg ci téere yu njëkk yi ñu wax ne am na yonent bi ñu mujj jamono tudd Muhammad, ku ne da nga professeur tuddee sa doom Muhammadu. Waaw, mais kooku danger la. Waaw, rasulullahi dootul am. Loolu du lu ñu doon ba nga koy boole ci tur wi. Waaw, dañu xamul rek, soxlawul mu jublu ci la. Waaw, mais moom mooy xam Muhammadun gën doy. Waaw, mais boo ne Muhammadun kenn ki rek lañ di wax. Mi ngi mel ni le sëñ Alioune Guèye ne boo ne boo bindee lettre ne alhaaji Malick ci jot, te alhaaji bëri na. Waaw, boobu mag ñi teggi nañ ci jublu. Boo demee Fass, buñ tuddee nit Muhammadun duñ ko wax Muhammadun, il faut ñu damm masque bi ne Mahamadun wala Mahmad. Liñ ciy bañ ñu ne ëllëg bu defee caay-caay ñu ne Muhammad ak a bon, xel yi dem ci kilifa gu mag. Soo dammee tur wi tuuti nag Moodoo duudoog yooyu moom kenn du ko jaawale. Maa tax mag ñi dañuy prudent, puisque borom xam-xam yi dañuy werante ndax teggin la tax muy tuddee sa doom yonent bi, ndax daf ñu dépassé tout côté. Te turandoo mooy la nga bëgg mooy mu nekk espèce de photocopie, te kenn mënu nekk photocopie yonent bi.
Dama lire ci benn affaire.
Waaw.
Au moins boo amee ñaari doom yu góor, ñetteel bi war nga ko mën a tuddee.
Waaw, loolu xadis la. Moo tax man la am na ba dafa am xam-xam kenn ku ne. Moo tax ñu ne wax boobu mu wér, wax bi wax ne ku am ñetti doom ci tuddee ma ci benn yu góor beccingal nga ma, maanaam joxo ma respect. Yonent bi ko mais teewul ànd ak loolu borom xam-xam yi dañu fonk yonent bi ba bugguñ dara dara tax ko. Dafa am benn waaye jamono Seydina Omar mu tuddee doom Muhammadu. Seydina Omar mer ne ko lenn de laa lay xamal, na nga fexe ba buñ ŋàññu yonent bi jaaree ko ci sa doom ji, maanaam sa doom na nga ko yar yar bu baax ba kenn du jaaree ci turam yi di tudd Muhammadu naan sàcc la wala Muhammadu naan kan la wala Muhammadu naan.
Alal rëy la ko dalloo.
Waaw, voilà, sas la. Waaye fayewul ni ko wolof yi defee. Wolof moom mën na tuddee ko baax, bàyyi la ngay def connerie bi gën a mag ci connerie yi. Kon xam nga ne comme la tuddee woon xamu ko. Soo tuddee sa doom ku baax, yonent bi ne da nga koy toppatoo, rawatina ak moom.
Te dafa am doole, boo ko tuddee doom ëllëg yonent bi daf koy ramm. Mais à condition ñu bañ ni gars yi def léegi. Boo tuddee Abdou, dégg naa léegi Abdou Souley, gars yi nan ko Jules. Jules. Waaw, yàqu na. Abdou Souley rek la sax, du Souley. Souley. Abdou Souley, Souley du Souley, Abdou Souley. Tukulóor la. Mais gars yi dañ foog ne Souley la, moo tax ñu wëññeeku naan Jules. Te du Souleymane. Souley. Dakkantalu yaayam la. Xam nga bu ñu la tuddee Abdou yi dañuy bëri, il faut ñu teg ci sa yaay. Abdou comme ñoom jaxu, diw jaxu, diw mati, Maba Jaxu, gis nga jaxu yaayam la, Maba Jaxu ji bokku ci. Noonu la Abdou Souley ñëwee, mais ñu bëri dañ foogoon ne Souley la. Kon ñaari tur la am, Abdou ak Souleymane. Nee na boo gisee nit baatu alamoon di firi ay monde, te léeg-léeg Yàlla employé ko namm ci nit rek, loolu moo lay wan ne Yàlla li mu bind yépp nit a ko ci gën a ñor. Maanaam mi ngi mel ni boo ñëwee rek mbooloo bi ñëpp toog, nga ñëw rek nuyu kenn, kon kooku rek moo la fa ñoo xam. Noonu la mel, Yàlla employé moo boo xam ne dafa général woon, mu employé ko namm ci kenn tey. Te def na ko ci Alxuraan, wax ko atatuuna zukraana min al alamin, mooy góor jigéen yi ma doon wax. Moo tax lu garaaw la, góor jigéen kër gu mu dugg rek 40 fan loo fa jaamu du nangu. Ah oui, waaye xool ni ñu koy foyee ñun nii. Modernisme bi yëpp, mais dugg sa kër waroo ko nangu. Ah, loo xamul Yàlla du la ko topp. Yàlla kenn toppul kenn loo xamul. Waaye yi gars yi xawal, man gis naa sëriñ boo xam ne kii xam na ko, muy ngénte góor jigéen dañ naan dëjj toog. C'est grave. Ah, dégguma sax mu jottali, mais xam naa ne daal waruñ ko ne ko lii ngay def neexuñu. Waaw, du ñàkk lu mu fa def, puisque xam naa ne dañ ne ci famille jabar ji daal am na rapprochement boo am seen diggante daal, xam naa ne daal bëgguñu famille jigéen ji mer. C'est grave, xam nga loolu nag mooy indi danger. Suñu waxoon xadiis yi yonent bi wax ci góor jigéen ni mu grave, bon julli yi daañ xam ne yooyu Jamra di kaas dëgg la, te sëriñ sëpp ko waroon kaas ko. Ah, dama yem. Waaw, loolu moo grave ci Sénégal. Koo saaga baayam wala nga saaga sëriñam, balaa jant soo ñu tëj sa kër. Booy violé loi l'islam wala nga saaga Yàlla, Famara Sarr professeur la, saaga na fi Yàlla ci cours ne Yàlla amul. Élève bi rañaan ko, yëgu leen woon loolu ba élève bi am problème, kenn waxul. Élève bi est-ce que néew ñoo ne dañ koy dàq, xamu fu mujj. Waaw, mais dañ noonu dañ koy dàq de. Waaw, mais loolu buñ ko dàqee sax jullit yi fi nekk ñu amul fayda. Ñu amee fayda kenn du ko dàq. Nee na moo tax bi muy chargé mission moom Yàlla, bi muy wut xalifaam, nit la ko def. Mu togg ko lu dagan ak lu xaraam. Yonent yi mu yónni yëpp, jinne amul yonent, malaaka amul yonent, nit rek la Yàlla di def yonent. Nee na ndax moom li mu soxla, croquis bi mu soxla ci mboolem mbindeef yi, nit dajale na aras ak kursi ak asamaan ak suuf, gàncax. Sujjóotee rek aras sujjóot. Nee na gaa yi foog ne moom rek ko moom. Nit bu sujjóot rek, waxuma la aras, waaye gàncax yi sujjóot nañ, asamaan su lépp sujjóot na. Mu ne nga fexe woon xam wax boobu lu muy firi ba nga mën ko dund, moo ëpp doole nga di ko wécci. Du jagleem. Nit moo toll noonu. Moo tax nit Yàlla ba wax ci wax bu rëy nag. Nee na moo tax mboolem lu Yàlla bind, gis nga dañ la koy firi la, nangam bët mooy nangam, nangam kawar mooy gàncax, xam nga loolu ci nit. Moo tax kawar boo ko watee mu lan? Waaw kay, comme ñax. Waaw, gàncax it day def loolu de. Gàncax day béjjaaw, xam nga woon loolu. Am na gàncax bu tudd lan, ngóor si béjjaaw. Waaw kay, mbay. Safara dafa am ci nit, kooku jàng ngeen ko science. Waaw, jàng ngeen ko science, nit dafa am fer, gis loo am na damm-damm yi boo ko damee sax dañuy jël weñ dugal ci sa biir tànk, puisque fer bi manqué léegi foog ñu nangam. Nit dafa am mbooleem lu nekk ci addina bi dañ ko jëlaat dajale ko ci nit. Loo gis rek jeex na. Waaw, waaw, foofu la ko waxee de. Walakin aksara naas laa ya'lamuun. Moo tax mu ne la xalqu samaawaati wal ardi akbaru min xalqi naasi walakinna aksarahum laa ya'lamuun. Yàlla nee na moos ku ne xam ne ne asamaan ak suuf ci zahir ñoo ëpp doomu aadama, ci superficie ñoo gën a yaatu.
Mais ñu bëri xamuñu ne ànd ak loolu yëpp asamaan suuf a ngi ci biir doomu aadama. Loolu la firikat yi xamul nag. Waxuñu ne walakin aksara naas laa ya'lamuun, lépp ci nit ñi xamuñu Yàlla waxul ñu lépp nit ñi ko xam ne. Li ñu xamul mooy li ñuy tuuti tuuti monde bi yëpp ci seen biir. Moo tax
Kon xam boobu la ñuy wax ne xam sa bopp boobu ci ngay xamee Yàlla moom.
waa jeex na. Loo xam rek yemu ci sa bopp de, loo xam rek dafa fekk sa bopp moo la gën a jege. Moo tax ñu ne boo ne maa Yàlla te lii sës ci yow nangu woo ne mooy Yàlla, kon sa xam bi wérul. Waaw, danga maa Yàlla lii Yàlla mooy waa kay bàyyi boobaa nag léegi ñoo xam ne xam
Loolu am na ñooñu bu ñu ko waxee seen maa Yàlla ji day woyof.
du dem benn.
Mu ne am na ñooñu bu ñu waxee ne maa Yàlla joxeñaat leneen.
Te boo ko waxee ci du sa niveau, du sax doy, du lu ñu toppandoor. Boo gisee mag ñi bëgguñ di waxtaane yooyu mooy du lu ñu toppandoor. Dégg diw wax nangam, xalaaj waxoon na ko nga wax ko, bu ñu la daggatee da nga xam ne doo xalaaj. Léegi nga jooy ba sa doom yëpp xam ne doo góor. Ah waaw, am na ci leen bu ñu leen dóoree direct rek ñu yóbbu, waxuma la nag ñu tiim la paaka di la daggate ay morso. Moo tax loo toppandoo sa morom rek. Seydina Ali mi nga xam ne moo bunti néegu xam-xam karamallahu wajhahu, ci la wooye waaye mu ne dawaa uka fiika wa ma tabsuru wa daa uka minka wa ma tashuru. Nit ki li lay defar ba nga àgg ci Yàlla ci yow la nekk, jarul wuti feneen. Li lay gaañ it nee na ci yow la nekk de, ci doo ko yëg. Waaw, nga fexe nag ba li lay gaañ nga dindi ko, ndax bu la neexee nga nekk iblis léegi, bu la neexee nga nekk malaaka, ci yow la dépendre nag, yaay tànn. Mu ne wa tazaamu annaka jirmun saxiru wa fiika fawal alamul akbar. Mu ne yaa ngi jàpp ne jëmm ju tuuti nga te xamuloo ne monde bi yëpp mi ngi ci sa biir. Moo tax waroo fayee sa bopp, boo fayee sa bopp monde lëmm nga yàq. Boo fayee sa bopp yaa ngi yaakaar ne sa bopp man léeg-léeg nga déglu ku ne man dama libre lu ma neex def, waaw nga ko soo yàqee sa bopp dafay influencer ci même soo nokkee, boo naanee sàngara, boo nokkee nokki boobu dafay poisonné na ci.
Fa ka annamaa qatala naasa jamii'an
Waaw, Yàlla ko wax, boo reyee benn nit nee na mel ni rey nga ñëpp.
wa man ahyaahaa nag
Ku ci dundal benn bakkan mel ni nga dundal nga ñëpp.
lu mu dund ci dund
Boo defaree sa bopp ba mu jàpp. Moo tax ngay gis benn wali yëg ci maqaama xool la nga defar, parce que ba mu defaree boppam defaraat nekk na mu bëgg ak mu bañ nag.
Waaw, mu bëgg ak mu bañ.
Waaw, zaanoon ba ko Cheikh di defar mu ngi ci àll bi di addu kalpe.
Maanaam mu neex wàll yi ak mu bañ ko.
Déedéet, ka ñuy defar xool nga ka ci àll bi di addu kalpe bëgg na nekk mu xaddam defaru bàyyi addu kalpe.
Kañu defar bëgg mu bañ.
Ak addu kalpe ni mu neexee léeg-léeg nga am 3 millions ci bis bi dagg poos jàmbur yi.
Waaw waaw
Ah, ci àll bi ci ba ko Cheikh désigné ni mooy muqaddamam gaa yi, puisque dafa am muqaddam bu dee ci seen dëkk.
waaw.
Gaa yi ñëw ci seen mën-mën yu bari naan Cheikh diw dee na, ñuy proposé Cheikh ku war a doon muqaddam bi faatu, naan ko doomu diwam fa de fóore bu mag la. Cheikh déglu leen bañ jeexal. Xam nga ñu bëri xamuñu ne sëriñ du dépendre ci li muy déglu. Waa te kon matul sëriñ.
Waaw, kon matu sëriñ wallahi
Ñu bëri dañ foog ne mën nga influencer sëriñ, xanaa sëriñ bu matul sëriñ.
wallahi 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 wallahi.
Cheikh bàyyi leen, buñ ko mënoon influencer du tànn kenn ci ñi tudd.
Ok.
Cheikh bàyyi leen bañ àggal, mu ne ana zaanoon ma nga gaa yi ne ma nga mu ne ngeen jox ko ijaaza bi. Xanaa xamuloo ne addu kalpe la, mu ne maa ko gën a xam. Moom julleem sax waxul leen, li xam daal mi ngi ci àll bi di addu kalpe. Waxu baax di lijjanti ak mu xàddama nga.
Gay ñoom de daanu nañu.
Ñu ne ko waaw, mais problème bi mi ngi des, ñun bu ñu waree dem war ko jox ijaaza bi moo far ñu rey ñun fu ñuy dem ñun. Mu ne bu génnee pour addu kalpe leen tàllal leen ijaaza bi, bu gisee sama leeru mbind xol bi toj. Ñu dem rek ponkal mi ne man de am naa ñu ma jàpp ne génn ne da leen di addu kalpe, ñu génn ijaaza bi mu daanu. Ñu ne ko Cheikh yow la mu décidé mu xaddam. Waaw, moo tax mu neex ko ak mu naqari. Moo tax boo defaral sa bopp rek.
Wallahi wallahi.
Boo defaree sa bopp faaw dana am ko defaroo ci yow. Léeg-léeg doo ko yëg sax. Nee na moo tax képp koo xam ne settantal nga sa jëmm ji, xalaat ci say melo, màggaayu Yàlla mi la bind dana feeñ.
moom miy defar, moom miy defar moo ko yëg, moom miy defar.
Moom mi ñu defar. Waaw, léeg-léeg du ko yëg. Man nga toog wëli jublu ci defar la de, ñu ngi ci xaal nag. Saa si courant naabudu nañ di jaamu. Ci arab cosaanu wax ji Tubaab du waxee noonu, wolof du waxee noonu, loolu nag arab dina koy jëfandikoo. Yow dong te mooy complément direct bi, na'budu yow neen di jaamu, te cosaan wax ji mooy yow neen di jaamu, andi verbe ak sujet ak complément. Ci arab nag loolu li muy jëriñ, boo jiitalee complément direct bi da nga bëgg a wax ne ci moom dong dong nga ko yemale. Mu ne wa iyaaka yow dong ngi nasta'iinu neen di sàkk dimbali ko, moo tax ñu jiitalaat complément direct bi. Te ci cosaanu waxit baatu nasta'iinu istaxaana dimbandikoo na, dafa daan jalgatee min, istaxaana minhu dimbandikoo na ci diw. Tey nag andi wuñ baatu ci boobu min boobu. Mu ne iya ci li siiw dañu wax ne iya ji rek mooy damir bi, xam nga dañu werante ndax kaaf bi mooy damir bi wala iya ji mooy damir bi. Li ñu siiwee nag mooy damiru nasab bi, te damiru nasab munfasil la. Ñooñu wax loolu nag dañ na xaraf yi ci topp dañ ko ci yéegal rek, dañ ko dolli ngir leeral. Boo ne ka ñu xam ne kenn ngay waxal, boo ne kuma ñu xam ñaar ngay wax, muy diyal, boo ne kum muy mbooloo. Am ñu ne déedéet, liñ ci yokk du ay xaraf, ay tur la, ay lisim la yu ñoo xam ne dañ ko daasal. Am ñu ne déedéet, damir bi ci boppam mooy kaaf bi, iya bi dafa ñëw pour dëgëral ko, mën nekk support, li ngeen di wax support ci tubaab. Am ñu ne déet, ñoom ñëpp ngay boole mu soog a nekk damir bi. Am ñu ne déet, iya lisim la bu ñu feeñal, waaye dafa lëmu, kenn xamul ndax boo ne iya rek yem ci kenn ngay waxal wala ñaar wala ñett, wala ki ngay waxal teew na wala teewul. Moo tax foog ñu teg ci luy wane ne ki ngay waxal kenn la wala teew na wala teewul. Fóore bu ñu Abu Ubayda dem na sax ba wax ne iya am na fuñ ko jëlee, am na origine, am na xaruwaay. Waxam jooju nag maar di taali moom daf ko contre ba ne réer la bu jéggi dayoo. Nee na iyaaka léeg-léeg ñu jël alif bi soppi ko waaw, au lieu nga ne iyaaka nga ne wiyaaka, dagan na ci arab. Nee na nag dafa xamul ndax jàngikati alxuraan yi dañ employé loolu wala ci arab yi rek la yem, ndax léeg-léeg mu am lu dagan ci arab te du dagan ci jàngikati alxuraan. Nee na fóore bu ñu Amr ibn Faid moom jàng na jëlee ci Ubay, ñu jàng iyaaka bañ a sidda yaa bi, nga ne iyaaka rek bañ a wax iyaaka, kooku ci njàng ne alxuraan yi la. Ku ñu wax Alioune ak Abul Fati Ruqaasi ñoom jàng neen ayyaaka, au lieu nga ne iyaaka nga maas ko ci kaw ne ayyaaka. Abu Siwaar al-Ghanawi moom jàng na hayyaaka, alif bi nga soppi ko alif nga jàng hiyaaka ak hayyaaka yëpp, benn nga maas ko ci suuf wala nga maas ko ci kaw. Waaye li nga xam ne moom la majorité bi jàng, majorité ci wolof mooy waa mbarga, baat boo xam ci tubaab war nga ko xam ci wolof. Iyaaka neen di jàng maas ko ci suuf moom alif bi ba noppi sidda yaa bi. Lan mooy nag jaamu? Jaamu ñu bari dañ koy wax ci xamuñu ko. Mu ne jaamu mooy martaba toroxlu bi gën a kawe ci martaba toroxlu bi. Loolu moo tax ci sharia ak ci xel daganul nit defal ko keneen ku dul yàlla. Moo tax sujjóotal nit xaraam. Boo demee ci Kifaayatu Raaxibiin Cheikh Hadj Malick wax ne sujjóot yi seen gaa yi def dafa xaraam. Nit kenn du sujjóotal nit. Yàlla wax ne ci alquran la tasjudu li samsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Amuleen sañ-sañu sujjóotal jant bi. Xam ngeen yéen ñi jàng tubaab jàng ngeen ne grec yi dañ daan jaamal ay jant. Latin yi noonu na mu fore woon ci ñoom ak li ñu gis muy génne énergie tax ñu yaakaaroon ne ñenn ñi dem ba ne ñaari yàlla am la, yàlla leer ak lëndëm. Bu dee yàlla leer bi ñaar yi ko gën a représenté muy weer week jant bi, yàlla ne amuleen droit sujjóotal kenn ci ñoom. Fekk yàlla li mu bëgg a wax gën na yaatu loolu, mais comme ñooñu ñaar yooyu leen daan jaamu yemul ci ñoom de. Amuloo droit sujjóotal bidéo, amoo droit sujjóotal leneen lu dul yàlla. Moo tax mu teg ci lu leer ne wasjudu lillah, yàlla dong ngeen am sañ-sañu sujjóotal, in kuntum iyyahu ta'buduuna, bu fekkee yàlla dong ngeen di jaamu. Nee na ndax yàlla moomu dong moo yelloo ñu jaamu ko, ndax moom moo la méngale xéewal yi gën a màgg la ko dalee ci dund gim la dundal, am bim la amal, ak yi topp ci ñaar yooyu tax nga mën a exister ba léegi bay déglu lii ñuy wax tey. Nee na boo gisee sujjóotal ku dul yàlla xaraam, mooy sujjóot mooy nga jël cër bi gën a fort ci sa cër yi, mooy xar kanam bi nga xam ne da nga koy diw mi la nag lu ne nga teg ko ci li gën a doye di ci yëf yi te mooy suuf si nga xam ne fa la ñëpp yi joggi, dàll yi sax fa leen koy teg. Loolu moo tax sujjóot nekk day ak toroxlu. Ci la yonent bi wax ne fi nga jaam di gën a jege boromam mooy jamono bi mu nekk ci jamono sujjóot. Moo tax ñu ne sax kenn du ko jëfandiku lu dul ci toroxlu bu nit di toroxlul boromam.
Moom baatu jaamu moo tax même soo fekkee ñu tudd ne nit mi ngi jaamu keneen, boobu moom moo faussé définition jaamu, waaye nit mënul jaamu leneen lu dul Yàlla. Dana am bàkkaar ndax yéene bi mu def. Lu mel ni li Yàlla ne innakum wa ma ta'buduna min dunillahi, yéen ñi doon jaamu xërëm ak li ngeen doon jaamu te bokkul ak Yàlla. Boo gisee Yàlla ba Yàlla jëfandikoo ak yi ngeen doon jaamu te kenn mënul jaamu keneen ko dul Yàlla, lim ci namm li ngeen jàppoon ne yéen a ngi koy jaamu. Mais moo tax Yàlla daf leen ci gaaral di leen wan ne yéen ay dof dëgg ngeen. Baatu jaamu daañ koy jëfandikoo it namm ci topp Yàlla, topp ak lu mu mën a doon même bu dul Yàlla. Ci la Yàlla waxee ne maa ngi leen di digal allah ta'budu, bu leen topp. Foofu ta'budu doo ko firee jaamu, seytaane seytaane. Moo tax balaa sa jaamu Yàlla wér fekk ngay topp li Yàlla santaane, bàyyi li mu tere. Mais julli nii rek ak woor te doo def li mu wax taxul nga jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla dina ñëw sax yor ba maanaam ñaan. Yàlla wax ne ci alquran inna alladina yastakbiruna an ibadati, gaa yi nga xam ne dañu ma réylu ñaan, foofu ibadati doo ko firee jaamu. Moo tax yonent bi wax ne addu'a muqul ibada, ñaan mooy yuqu jaamu Yàlla. Baatu jaamu dana ñëw yor maanaam wéetal Yàlla. Ci la bokk li mu wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, bindu mu nit ak jinne lu dul ngir ñu wéetal ma, ay illa li yuwahhiduni. Waaye nee na boo seetloo mboolem sens yi, mboolem maanaa yi ñu jox baatu jaamu dañu xaw a jege, soriwuñ. Ndax ki ngay ñaan gëm nga ne moom nga war a topp, xanaa doo ñaan nit ba noppi te lu mu la sant nga bañ ko def. Ki ngay ñaan toroxlu nga ci moom dayok toroxlu, ndax xam nga ne amuloo dara, moom rek am dara. Ki ngay ñaan li tax nga bàyyi fi ñëpp di ko ñaan wéetal nga ko. Kon boo seetloo maanaa yëpp benn la. Nee na ñenn ñi nga xam ne dañuy gën a xóotal xam-xam, nee na dañoo wax ne dañ ko séddale ñetti daraja, ñetti degré la. Ndax léeg-léeg nit jaamu Yàlla fekk dara taxu ko jaamu Yàlla lu dul tiyaaba yi mu dégg ci jaamu Yàlla moo tax mu di ko def. Am koo xam ne ragal mbugal moo tax muy jaamu Yàlla, kooku baatu dëddu aji dëddu leen koy tuddee. Ndax li mu du mooy topp bànneexu àddina ak ya ca neex ngir xemmeem lu gën a sax àddina gën ko tedd. Ànd ak loolu yëpp martaba bu suufee la ci nit Yàlla yi, dañ ko xeeb. Boobu façon jaamu nag loolu moo tuddee ibadatu. Wala nga jaamu Yàlla ngir bëgg a teddee ci jaamu Yàlla gi. Am na ñoo xam ne jëmmi jaamu Yàlla gi même bu ci payu àjjana amul, ñu ne dafay jox nit dignité, daraja arab daf lay teddal. Fi mu ne boo fexee bay jaamu rek da ngay gis nit ñi ci boppam commencé la ragal. Jigéen ñi boo leen téye dañu lay wekk léegi, buñ xamee ne mënuñu fexe ba jeng loola, dañuy xam ne yow yëg nga ci beneen dimension. Borom alal yi bu ñu xamee ne mënuñu la nger dañu lay wekk, dañuy xam ne yow beneen nit nga, ndax nit ñëpp a ngi daw ci ginnaaw alal te yow kenn mënu la nger. Wala ñenn ñi di ko def ngir nangu teg-teg yi leen Yàlla teg, nangu ne kii mooy Yàlla, kon am na droit teg la lu nekk, ni nga xamee ne diw mooy sa baay am na droit yónni la. Am ñooñ dañu koy def pour bëgg a askanu ci Yàlla, ndax pour nga askanu ci Yàlla fokk nga def lu la booleeg Yàlla, fokk mu am lien bu leen boole. Boo bëggee bokk ci parti da ngay jënd carte di cotiser di fekk réunion yi. Boobu martaba nag bu diggu doomu la, moo tane martaba bële, puisque kii yi muy def nii yëpp du affaire àjjana, du affaire tiyaabo, mais am na tuuti it intérêt bu ci am. Moo tax ñu ne dafa diggu doomu, kooku nañ tuddee al ubudiyatu. Wala nga jaamu Yàlla ngir yëggoo yëg ne Yàlla dafa yelloo ñu jaamu ko, jéemuloo ci seet nag yi ñu wax ci ginnaaw dara, Yàlla daal mooy Yàlla, neen ko jaamu. Loolu ne balaa ko nit a mën fokk mu toroxlul Yàlla, sippeeku xam ne moom tekkiwul ca Yàlla dara. Boobu mooy martaba bi gën a kawe, boobu ñu tuddee al ubudatu.
Mu ne foog nga jaar ci ñaari door a agsi.
Ah déet, maanaam nit dana ko boole ndo benn jotaay. Sëñ Babacar baaw naan bi mujj baaw naan dafa ne fi ayatin min surati Nuh rabbana ataynaka tahrika al ubudati lil wa'di. Sa aaya ba nekk ci suratu Nuh di wax istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara, yemu ci del ñëw neen tey Yàlla yow yëngal buumu ubudatu. Ubudatu borom suy jaamu Yàlla du gëm ne mooy jaamu Yàlla, day gëm ne Yàlla mooy jaamu boppam jaaree ko ci moom. Nee na foofu la aji julli ji sañ wax ne usalli lillahi taala, maa ngi julli ngir Yàlla, julliwuma ngir dem àjjana, julliwuma ngir teddee ci jaamu Yàlla gi. Maqaam boobu soo ci àggee, soo waxee ne yaa ngi jaamu Yàlla ngir tiyaaba sax sa jaamu day yàqu. Soo waxee ne maa ngi jaamu Yàlla ndax ñu fonkee ma ci wala ma teddee ci, da nga yàqu.
Wa iyyaka nasta'iinu, dimbaliku mooy sàkku ndimbal. Ci cosaan nag yaa la woon, yaa bi ñu soppi ko waaw. Nee na am na ñoo xam ne ci kuréeli bidaa yi, xam nga kuréeli bidaa yi dafa am ñu wax ne doomu aadama lu mu def Yàlla moo ko forcé mara di daal. Su ko defee wax ne kon doomu aadama bi amu ci part de responsabilité. Am ñu ne déedéet, nit lu mu def moo ko defal boppam, dogalu Yàlla amul. Yooyu yëpp benn baaxu ci. Juste milieu bi mooy nga jàpp ne am nga ci naam part de responsabilité, mais dogalu Yàlla it am na. Ñaari extrémité yi nag yi nga xam ne dañu ëppal, ñoom ci aay bi ngeen bëggoon jàpp pour justifier seen lay. Ñi nga xam ne dañ ne wax ne jaam bi dañ ko forcé, ñoom dañ ne su fekkoon ne jaam mooy defal boppam li mu bëgg a def, kon du soxla mu ñaan Yàlla ne ko dimbale ma ci mu mën la jaam. Ñi wax ne dogalu Yàlla amul, nit ki mooy tànnal boppam def lu ko neex, ñoom dañu wax ne su fekkoon ne jaam bi jekku ne li muy def ci cosaan, kon ku ko neex mu dem sàkku ci moom ndimbal, waaye comme ci Yàlla rek la ko sañ a sàkku. Nee na ñoom loolu leen bëggoon a layee, waaye comme sañu ko, ñoom dañ leen laaj ne leen waaw, su fekkee jaam mooy defal boppam li mu bëgg a def yëpp, lan mooy njëriñi jaam di sàkku ndimbal? Te amul benn mbindeef bu ñemee wax ne doo sàkku ndimbal. Maa tax nga xam ñeneen nit ku wax ne man kenn mënulu ma dara, bu nekk bi mu nekkee liir suñ ko fa bàyyi woon du ak ci fii. Kon amul benn nit bu mën a wax ne du sàkku ndimbal. Boobu nga xamee ne gaa yi Ibaadu Rahmaan yi wax naan kenn sañul wut sëriñ, xamuñu dara. Nit kuñ dimbalewul da ngay alal. Bu fekkoon ku wut ndimbal ci mbindeef alku wala nga bokkaale, ñàkk dégg ci la. Nee na ci la benn fóore bu ñu wax Nasirul Millati wa Din Bayda yi ci sarakati alquran yi la bayda la wajur ci la leeralee ne ñaari kuréel yi bidaa yooyu yëpp fi ñu jàpp fi dara wéru ci. Ndax léeg-léeg nee na ndimbal li ngay sàkku du mën a ñàkk, léeg-léeg ci sa coobare nga koy defee. Li nga xam ne mënul ñàkk mooy loo xam ne mënuloo ko def lu dul nga jaaree ko ci moom, lu mel ni kàttanu aji def ji ak imaginer bi muy imaginer li mu bëgg a def ak jumtukaay bi ak matière bi nga xam ne ci la bëgg a defee li muy def. Yooyu yëpp fi nga ko fekkoon pour nga tabax kër gi wala même téere bi ma tiim, matériel yi nga xam ne ci nañ ko imprimer, yooyu yëpp yaa ngi dimbali ko ci mbir yooyu. Yooyu yëpp bu dajee nag ñu soog a wax ne yow am nga kàttan ci def nangam. Su yooyu dajee ci neen di soog a wax it ne wér na léegi pour ñu togg la nga jëf nangam. Moo tax nga gis ci sariya boo kàllafagul kenn du wax ne teg nañ la julli. Loolu mooy xamal ne am nga ci part de responsabilité. Beneen bi nga xam ne nag moom du lor mooy fexe bi ngay fexe bay tax jëf ji yomb nga amal ko. Lu mel ni boo bëggee tukki nga wut, bu dee oto ci jamono ji, mais bu njëkk nga wut gileem wala nga wut fas, te fekk mën nga dox, waaye comme xam nga ne dox bi day métti, nga wut lu yombal tukki bi, wala nga wut loo xam ne yow miy jëf day tax jëf lu jëf gën la jage, gën la ci xiirtal. Lu mel noonu nag bu la Yàlla togg jëf moom du ko ci aj. Maanaam Yàlla bu ne aji leen Màkka, charte gi ne balaa nga aji Màkka nga am avion de. Ci charia bu fekkee mën nga dox ak sa tànk ba àgg Màkka, farata la ci yow nga aj Màkka. Moo tax yàggul dara, nga daan gis ay 55 rek mag ñi daan jóge fii dem aji Màkka.
Ñaa amoon wér mën ngaa dox te dem
Ah Bakar moom nga am avion bañ a dem ñeneen avion amuloon. Yàlla mosu ko aj ci avion. Avion pour yombal la, du sart pour ñu togg la ko. Nee na kon soo bëggee def synthèse li ñuy wax sàkku ndimbal mooy nga sàkku lépp loo xam ne day tax jaam bi mën a jekku jëf ji, mooy xaaj bu njëkk bi, wala mu di ko yombalal yëf yi. Te ñaar yi yëpp boo seetloo wax ji pour mu dàq waxu ñaari kuréel bi amul ci benn boo xam ne gis nga ci fu ñu forcé jaam bi. Xam nga tey bu ma la andiloon oto, est-ce que mooy firi ne dama la forcé pour nga tukki dem Ndar? Boo demee Ndar ci sa coobare bopp la. Amu ci benn boo wane ne jaam bi lépp ci boppam la ko def, ndax soo mënoon def lépp ci sa bopp duñ la wutal fas. Kon nag li waa ahlu sunna wax nekk ci juste milieu bi, wane ne jaam am na part de responsabilité, waaye fokk dogalu Yàlla am ci, te mooy mu dimbale ko ci jumtukaay yeeg caaju. Loolu mooy waxu dëgg. Nee na kon soo seetloo aaya bi, soo ci bëggee dégg nga gëstu jëfi jaam yi, da nga ci gisee ne nekk yooyu jëfi jaam yi ni Yàlla waxee ne maa leen bind noonu laa bindee seen jëf yi. Danga ci xamee ne que kon am na lu Yàlla jox doom mbindeef yëpp kàttan boo xam ne day jeexital, waaye mu ngi jeexitalee ci ndigalu Yàlla nag. Mënul jeexitalal boppam ci indépendance boppam ni nga xamee ne ñenn ñi noonu lañ ko jàppee.
Doo sañ a wax it ne Yàlla joxu leen kattan. Moo tax bu dee ci ahlu sunna pour tegginal Yàlla du ñuy sañ a jëfandikoo baatu kattan bi ñu jëfandikoo ci Yàlla. Dañoo xam ne mbindeef yi am nañ lu ñuy wax fàggu kës. Am nañu ëppal ba wax ne dañu forcé mbindeef yi seen mboolem jëf yi moo yëngatu kuy lox ñooyam. Xam nga kii lox bi muy lox tayu, surtout boo feebaree. Nee na ñooñu boo xoolee sa bët rek xam ne li ñu wax du dëgg, ndax ci biir jëfi doomu aadama yi ki nga xam ne moo tey di yëngal baaraamam ni bokkul ak ki feebar di lox nga xam ne bu bëggee téye boppam du ko mën téye. Loolu moom nee na jarul sax jàng xam-xam. Nee na ñu wax ne amuñu kattan wala am nañ kattan boo xam ne mënul def benn effet, mënul jeexital, dafa mel ni loxo bu sem, mooy loxo bu paralysé. Ñooñu seen wax ku ne xam ne taxawul fenn, loolu kenn du ko wax. Moo tax fokk nga nekk ci juste milieu bi, te loolu bu ñu ñëwee ci aaya bi ci topp ci ngay soog a xam ihdina siratal mustaqim lu tax mu sës ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nee na ndax ñoom su fekkee dañu wax ne doomu aadama am na kàttan mu mënta jeexital dara, wala nga wax ne amul far kàttan, nee na ñaari wax yooyu sorewuñ seen diggante, dara doo ko fi lu mel ni ñunux. Ñunux mooy li ngeen di wax mirage ci tubaab, mooy bu jamono tàng boo séenee ci tëli bi la duñu rong ndox. Ñunux lu nekk ci pàkk boo xam ne aji mar daf koy teg ndox, bu ñëwee ba ci moom xool nekk dara. Seen ñaari wax yi différence bi noonu la mel. Ne it bul wax ne am nañ kàttan boo xam ne kàttan bu indépendant la, déedéet, sañu loo ko wax, sañ a def lu leen neex, déedéet. Fokk nga topp li Yàlla wax ne wa ma tashaa'una illa an yasha Allah, mënu leen am coobare ci def nangam lu dul mu neex Yàlla. Loola sax li la koy xamal léeg-léeg Yàlla namm loo xam ne jaam bi du ko mën a def, maanaam nammel boobu nag bokkul ak iraada bi nga xamoon ci tawhid, boobu nammel bëgg lay firi. Jaam bi léeg-léeg mu def loo xam ne Yàlla santaanewu ko, loolu mu'tazila yi ñoo doon wax ne Yàlla dana namm lu jaam bi dul def, fekk na ñoom xamuñ ne loolu du am, Yàlla lu mu namm mu am. Foofu nammeel bi bëgg-bëgg lay firi, maanaam mën na digle ci sharia lu jaam bi dul def. Foofu fekk xamewuñ ne taaratan moom Yàlla yuridu wala yaamuru, wala yaamuru, Yàlla dana namm lëf waaye la mu namm diglewu ko. Yàlla moo namm Abu Jahlin weddi yonent bi waaye digalu ko pour mu weddi yonent bi. Te borom risaala ne taala an yakuna fi mulki ma la yuridu, Yàlla ëppante naag nguur gi, nguuram gi lenn di fi am te namm ko, lu fi am rek décision la. Nuance bi nag mi ngi nekk ci diggante li muy digle est-ce que moom la namm wala déet, ak li mu namm ak li mu digle. Moo tax ñeenti xaaj la, taara seen yuridu wa yaamuru, li mu namm moom la digle, namm na yonent bi dem àjjana dana jaamu Yàlla, loolu la digle ko jaamu Yàlla. Yow da ñaar yëpp bu dajee walanteem dugg na, ndigalam dugg na. Taara seen yuridu wala yaamuru, léeg-léeg mu namm loo xam ne bokkul ak li mu digle, mooy yéeféer yi moom moo namm ñu dévier yoon wi waaye digalu leen. Taara seen yaamuru wala yuridu, léeg-léeg mu digle waaye du namm loolu, digal na yéeféer yi ñu gëm yonent bi waaye namm ko. Noonu la yëf yi demee. Moo tax nag fokk ràññee boobu am ci. Moo tax ñu ne secret Fatiha, Fatihatul wusta mi ngi nekk ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mu boole xaqiqa ak sharia lépp ngi foofu. Moo tax ba yonent bi di jàngale Fatiha, julli la tuddee Fatiha. Yàlla ne soo ne la dalee alhamdulillahi ba ci maliki yawmi diin, man Yàlla maa ko moom.
Waaw, kon loolu kon lot doomu aadama du ñëw, maanaam doomu aadama finalement du mel ni doomu aadama yi daal dañ leen programmé rek, dañ leen programmé rek.
Boo déggee li ñu wax, dañ leen programmé à 50%. Dégg nga, loolu mooy part de responsabilité. Mais doo ne dañ leen programmé nii tuuku, dañ leen programmé à 50%, bàyyi leen nag seen bopp à 50%. Loolu tax nag boo wàccee raay bi ñu taw na. Loolu mooy juste milieu bi ma doon wax. Sooy xool dëgg-dëgg dañ leen programmé, mais nag programmé wuñ leen comme bàyyi ma, programmé wuñ leen comme courant bi. Xam nga courant bi mënul taal boppam, yow yaa koy taal. Yow nag mën nga taal sa bopp, waaye ci ndimbalu Yàlla nag, waaye sabab lu leen, waaye bu leen sukkandikoo yëngu yi.
Mooy li nga doon wax ci gannaaw rek ci affaire alam bu ndaw la li Yàlla dajale ci jëmm.
Ah waaw, gën na foor loolu de, gën na foor loolu, daf ci def ruus. Loolu moo tax nag da ngay am sa part de responsabilité. Sañuloo mooy Yàlla ñëw naan Yàlla yow yaa namoon mu mooy la, moo tax mu mooy la, déedéet, bon mu saw la. Nee na li nga xamal ne jaam am na ci part de responsabilité, su fekkoon ne yow doonoo ci dara comme li nga bëggoon junj, nee na doo wax ne ñun ñoo lay jaamu, te da nga ne ñun ñoo lay jaamu, ñun naabudu. Kon am na loolu, loolu tax ñu togg la jëf.
Nee na baat boobu rek wane ne am nga as kattan donte bokkul ak kattanu Yàlla. Na'budu waxuloo ne ko su fekkoon moom rek mooy def da nga naan ko yow sa bopp yaay jaamu sa bopp, waaye waxuloo ko loolu. Wa iyyaka nasta'inu mooy wane nag 50% bi ma la doon wax ne nag kooku Yàllaa ko moom. Nga wan ko nag ne ko man vraiment may nga ma tuuti kattan mais mënul sotti lu dul nga dimbale ma, moo tax maa ngi lay ñaanal nga dimbale waat ma ci jaamu gi, ndax mënu ma la jaamu lu dul nga dimbale ma. Loolu mooy wane ne fokk ndigalu Yàlla dugg ci. Laa hawla wala quwwata illa billah, loolu lay jàngale, mooy dàq shirk. Nee na lii ma la wan nag nga xam ne da ngay nekk ci juste milieu bi 50% bi 50% bi, suñu ko doon misaal joxe exemple mooy soow. Xam nga soow mi ngi génne diggante sébrit ak deret. Bu jàng science xam nga fi soow di jaar ba génn, foofu la sébrit nekk, foofu la deret nekk, te soow mi du laal ci sébrit mi, du laal ci deret bi. Sébrit mooy dem àll bi bàyyi déchets yi. Moo tax pour nga nekk bokk ci ahlu sunna doo daanu. Xam nga yonent bi nee na xeetam dañ divisé wu 73 kuréel, benn ci dem àjjana. Benn boobu mooy ñi nekk ci juste milieu. Parce que boo ne yow amal nga sa bopp kattan, kon yow yaa Yàlla. Soo bëggee dégager sa responsabilité da ngay génn ci l'islam. Foog nga nangu ne am nga 50%, li ci des nga ñaan Yàlla mottali. Doo bokk ci ñuy wax ne doomu aadama dañ ko programmé forcé ko mënul bañ. Doo bokk ci ñuy wax ne it doomu aadama Yàlla doonu ci dara, lu ko neex def, Yàlla mënu ko def loo dara. Nekk ci digg. Nee na fii mbiri xam-xam bu dul jeex moo fi nekk, dafa bañ a dugg foofu mu di ko sonnal. Am nay gëstu yu fi nekk nag. Bu njëkk bi mooy li ma doon junj, ñu jiital complément direct bi iyaaka iyaaka yi, xam nga loolu du miinuñ ko ci wax. Nee na Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma moog baayam nee na maanaam li muy firi mooy du ñu jaamu kenn ku dul yow. Te loolu liñ ci jublu mooy génn ci bokkaale Yàlla ak gaare laale ñu doon bokkaale Yàlla. Ñu leen di wan ne yéen réer gi ngeen réeroon ba wut 360 Yàlla soo dem moo loolu moo nekkoon ci kaaba yi ba noppi giir yi ci àll bi foo dem kenn giir gu nekk ak xërëm. Ñu leen di wan ne loolu erreur la, donte yéen da ngeen di jaamu ñooñu pour àgg ci Yàlla ju mag bi. Yàlla nanguwul loolu. Yàlla nangu na ko wut sëriñ ngir mu àggale ci Yàlla, waaye nanguwul ku wut Yàlla nag beneen Yàlla bu bokkul ak Yàlla ji mu àggale ci Yàlla, loolu amul woon. Foofu la nuance bi nekk. Ak it boo gisee ñu jiital complément direct bi, complément bi mooy cosaanu monde bi, Yàlla mooy cosaanu monde bi. Moo tax ci nit Yàlla yi dañ ne Yàlla du nekk complément direct. Yàlla même bu fekkee ci analyse grammaticale bi complément direct la, ci nit Yàlla yi moom mooy sujet bi. Waaw, am na mag ñooñ bu ñu la bëggaan jam ci grammaire yu mel noonu lay wax, te buñ ne la naabudu laa nga def analyse grammaticale bi ne ko ñu la ah Yàlla nga bëgg a def complément, parce que moo complément ci arab li muy firi maf'ul mooy lu ñu def, te Yàlla moom mooy faayil bi, mooy def lépp. Yàlla moo jiitu kii jaamu, moo jiitu jëmmi jaamu gi nga jaamu. Moo tax ci teggin booy tudd nga njëkk ko tudd ne iyyaaka. Nee na ak xamal kii jaamu it ci njëlbéen gi ne ko ki muy jaamu muy Yàlla subhanahu wa taala mi nga xam ne muy dëgg, soo koy jaamu warloo tayal ci boo koy màggal, moo tax nga njëkk ko tudd. Warloo gestu ndeyjoor, warloo gestu càmmoñ, moom rek iyyaaka nga war ko yittewoo. Fàttaliku gi nga koy fàttaliku moom suñu borom moo gën a yitteel jullit yi ci bépp jamono, rawatina ak jamono bi nga nekkee ci biir jaamu gi. Ndax jamono bi nga nekkee ci biir jaamu foofu nag la seytaane yi taxaw temm ci yàqal la, ndax xam nañ ne boo réussir jaamu gi, soo génnee ci jaamu gi, conscience bi nga amoon ci biir julli gi dafay continuer ànd ak yow topp la, te kon dootu la mën yàqal. Daa Iblis balaa ñëw dëgg dëgg nga kàbbar. Mooy boo ko seetloo si jëmm da nga ko xam. Yu ñaaw yu bëri boo nekkee ci liggéey da nga koy fàtte, waaye boo ne allahu akbar rek commencé xalaat compte bancaire rek, te fekk loolu pexe Iblis la. Moo tax ci ñu bëri dañ foog ne booy jaamu Yàlla Iblis du ñëw, déedéet, foofu la Iblis di gën a ñëwee nag. Moo tax pour nga dàq ko da ngay boo tuddee Yàlla mu daw. Ndax xaj, nit bu amee xaj ci këram, wala nga nekk fee xeex ak xaj bi, xool borom rek mu musal la ci. Iblis mooy xaj bi, Yàlla mooy boromam. Moo tax mu ne jaamu Yàlla ñu bëri xamuñu ne moo tax nodd am jagle bu julli amul. Bu ñuy nodd Iblis day daw di rëccale ba keroog mu ñàkk dégg ci nodd bi. Te boo kabbaree pour julli Iblis a ngi taxaw pour dugg. Li julli di foor foor gën a foor nodd yëpp, nodd am na jagle bu julli amul. Ankañ day dugg buñ noddee, bu nodd bi passé day ñëwaat. Loolu mooy coow li. Mu des nag léegi ci biir mbooloo mi, su fekkee ku xam Yàlla nga leeram Iblis loolu rek la ragal, leeram mën na bari Iblis ba du dugg ci jàkk ji. Te dañu wax ne dana jafe 40 julli dajee te wëli yu amu ca.
Mooy sensu julli mbooloo. Nee na su ko defee mu commencé la indil càggante ak tayal ak di xoole ak def ay caaxaan. Nee na ak it bëgg a leeral ci teel ne jaamu gi Yàlla dong ko moom. Loolu moo gën a matal wane ne wéetal nga Yàlla ba nga xam ne du am benn mbir mu nit mën a xalaat ne danga ko bokkaale suñu borom. Su fekkoon dañu mujjee complément direct ne na'buduka, kon mën na am sax ne yow yaa ngi jaamu Yàlla waaye yaa ngi jaamu wala keneen. Ne ak junji mbir yi waa ji nga xam ne dafa xam boromam aarif, nga xam ne moom Yàlla dong dong la njëkk a gis, lu mu mën a gis dafa am nit Yàlla yoo xam ne balaa ñoo gis dara gis Yàlla ci boppam. Waaw, maa ay ñeenti maqaama la. Am na ñoo xam ne lépp lu ñu gis buñ ko gisee ba noppi seen xel soog a dem ne kii Yàllaa ko defar, ñu soog a gis Yàlla. Waaw, mu am ñoo xam ne ñoom lu ñu gis dañ ciy gisandoo Yàlla. Mu am ñoo xam ne balaa ñoo gis dara gis Yàlla. Moo tax mu ne mu junjaale ci nag gis-gisu aarif ba, moom balaa gis dara Yàlla lay njëkk ci ba noppi gis na ne jëmmam jooju rek moo compte, soog a gis nag jaamu Yàlla gi nga koy jaamu, xam ne jaamu Yàlla gi moyen la bu lay jokkaleeg moom, dafa taxaw taxawaayu daaba joo xam ne moom ngay war di dem ci suñu borom. Loolu tax ki xam Yàlla day lab ci jàkkaarloog leeru màggaay Yàlla, sax dakk ci leeru taaram yi nga xam ne mooy mujj nekk àjjana firdawsi. Moo tax am na diggante bu sori bu dox diggante ñun ñi aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne uzkuruni azkurkum, tudd leen ma ma tudd leen, fàttaliku leen moom ma defal leen li ngeen bëgg. Ak diggante waa banu Israël yi nga xam ne Yàlla dafa leen ne uzkuru ni'mati, fàttaliku leen sama xéewal allati an'amtu alaykum, ba ma leen xéewaloon. Ñoom Yàlla waxu leen na ngeen ma fàttaliku man Yàlla de, ndax àgguñ ci maqaama fàttaliku Yàlla. Ñoom ñu ngi toll ci fàttaliku xéewalu Yàlla. Ñoom xam nga am na ñoo xam ne li leen takkeek Yàlla mooy xéewal yi mu leen defoon, bu ko Yàlla coupé rek ñu saag ko. Waaw, saagee xol. Foofu la tariqa tijaan it ëppee doole tariqa yi. Tariqa tijaan de doole mooy faraxum bil mun'imi, Yàlla mii xéewalaate moom ngay bégee, waaye doo bégee xéewal yi. Kooku maqaam bu suufe la. Su fekkee xéewal yi ngay bégee, sa mbég du sori, ndax xéewal kenn mënu ci dëkk. Bu dee naan ndox mu sedd, nga xam jamono yoo naan ndox mu sedd, bu dee taax bu rafet, bu dee oto, bu dee jigéen, bu dee nag Yàlla ngay bégee, Yàlla moom du fi jóg. Nga différence bi dox diggante kii bégee Yàlla ci boppam ak kii bégee li ko Yàlla defal bokkuñu. Nee na am na it teqale bu sori bu nekk diggante soppe Yàlla bi mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy waxanteeg Seydina Abubakrin ca xunti ma ne ko laa tahzan inna Allaha maana, bul jàq, Yàlla ngi ànd ak ñun. Ak diggante la Yàlla nettali ci yonent Yàlla Muusa, mu ne inna ma'i rabbi sayahdini, man de man dong mi nga ànd ak man dong sama borom dana ma gindi. Xanaa banu Israël dañ ko déggalul woon, moo tax moom dong la mën a garanti ne Yàlla ngi ànd ak moom, te baatu rabbi la jëfandikoo. Yonent nag Seydina Abubakrin déggal na ko, mooy ko inna Allaha maana, Yàlla ngi ànd ak ñun. Fële gis nga Yàlla la tudd Allah, te moom la njëkk a tudd. Bu ñaareel bi ci secret wax bi mu wax na abudu te waxul abudu, lu tax yow kenn nga waxoo ne man maa ngi lay jaamu, ndax nga ne ñu ngi lay jaamu, andi pluriel bi. Am na ñu ne def ci junju melaw jaam bi. Jaam bi dafa wax ne yow sama borom mi ñuy jaamu ci dëgg, sama jaamu Yàlla man munul àgg foo xam ne man danaa ko sañ a tudd man dongo. Sama jaamu Yàlla yëg naa manqué gu mu manqué ba ruus naa ko présenté sa kanam. Xam nga mi ngi mel ni rek boo tiitee ragal sa kilifa, boo fay dem yow doo fa ñemee yow dem yow da ngay ànd ak mbooloo ndax mu rusee la mbooloo ma. Nga ne ko nag ginnaaw yëg naa ne sama jaamu gi tekkiwul dara ndax dafa jaxasoo gàtteñlu, dama bëgg jaaree ci mboole mbindeef yi ndax nga rusee ma seen jaamu bañ di ko xool par détail. Moo tax mu nga tudd jaamu Yàlla mboole mbindeef yi ne ñun ñoo lay jaamu, mi ngi nii maa ngi lay ñaan bul xool sama doye dig jaamu gi, ndax boo ko lañ bëtee rek du baax. Nee na am ñu wax ne li tax mu def ko def ci jublu wattandiku fenn, ndax ñun ñi àggul ci Yàlla ñu ngi toroxlu ñu ci àddina yi di mokk mokklu ci seen kanam, di dimbali ko ci ñoom ci seen aajo, te ki ñuy dimbali ko tanewu leen, mënul dara ci boppam, mënu ko lor, mënu ko jëriñ, mënul yor dund, mënul yor dee, mënul dekkal kenn. Pour nga bañ a fen nag, yow soo àggul maqaama jaamu Yàlla kese doo wéerul fi dul Yàlla. Soo tuddee jaamu Yàlla moo di mbindeef yi ci biir mbindeef yi xutbu zaman yaa ngi ci ak lab daal yeeg ñi ci def ñoom seen jaamu wér na ñoom. Te yow boo noon maa ngi lay jaamu sa fen dana mën a tàbbi yow. Wax de sëriñ bi daana ko ne li benn wëri ba mu àggee ci yaakaar naa ko yaakaar dafa daanu xam ci julli gi, mu ne ndax dama yëg ne fen naa, ndax damay xalaat sama jabar, di xalaat samay doom, di xalaat samay alal.
Mu ne waaye nag loo yëg-yëg ci maqaama ba it du tee ngay gotti sa bopp di wane ne yow tekki woo dara. Kon nag du teggin kenn ci ñun taxaw ne Yàlla maa ngi lay jaamu, déet, moo tax nga ne Yàlla ñi ngi lay jaamu. Bu sañoo wax ne maa ngi lay sàkk dimbali. Nee na moo tax da nga jël nit Yàlla yu sell yu ragal Yàlla yi ak ñi ko jage nga notal leen ci biir ñi ngi lay jaamu de. Te boo ne woon iyyaka a'budu da ngay mel ne da nga naan ana al abidu may jaamukat Yàlla te fekk yow doo dara. Waaye soo ne iyyaka na'budu nag danga ko ah kenn laa ci say jaam yi te di la jéem a jaamu. Xoolal nag diggante ñaari mbir yooyu mu sore, te Yàlla nga ko junjee bi muy nettali mbiru yoon ci Yàlla Ismaila bi ko bàyyam di waaja ala nabina wa alayhi wa axwati afdalu salaatu wasalaam, mu ne bàyyi bi sa tajiduni insha allahu mina sabirin. Ci wax bu gën a gàtt mënoon na ko wax ne ko sa tajiduni insha allahu sabiran, lu tax waxu ko loolu? Da nga ma fekk ma nekk di aji muñ, waxu ko loolu dafa.